Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Njaay Coro ak li ko wër. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Di wax rek ci xew-xew yi nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu xew fi, ndax nag suñu borom moo ko dogal te ñu nangu ko bu baax a baax, ndax suñu borom mooy def jamono bu ne mu wàccee mbiram. Defu ko lenn nag lu dul saytu doomu aadama yi, seen ngëm ak seen mbëggeel ci moom ak seen takku fan la toll ci moom. Yàlla dogal nag mu wàcce mbas mu toll nii, ñu koy wax Covid 19. Boo gisee nag ñu koy wax Covid 19, ça veut dire que ni amoon na, mais nag bii nii nga xamante ni moo am dafa xaw a gën a garaaw yi fi doon jaar, ba tax ñu tudde ko Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Mu nekk di ravager partout, partout dans le monde, muy ci pays yi nga xamante ni xañ na sax ñoo ëpp doole bu baax, mi ngi fay ravager, di fa jël ay bakkan yu bëree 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 bëri. Mu dugg fii ci suñu Afrique gi, rawatina suñu réew di Sénégal. Ñuy magnifier liggéeyu corps médical bi nga xamante ni ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib, di ci def ay résultats yu am solo. Waaye doyul, ndax ku nekk xam na ni dañuy xeex ak benn ennemi boo xam ne c'est invisible, du loo xam ne da nga koy gis, du loo xam ne da nga koy làmb di ko daj. Kon nag xeexam du yomb. Ñuy ñaan rek askan wi, di ñaan ñëpp ñu bàyyi xel bu baax ci les mesures préventives yi nga xamante ni état bi jël na ko, ñu gën a fullaal feebar bi, gën koo may gët, gën koo may ay maanaam déglu ci ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoo habilité wu pour mën a joxe yenn ndigal yi, te ñu bàyyi yenn wax yi nga xamante ni amaluñu njariñ, ñu nekk ci chaque jour di wax. Ndax tey jii ak loo mën a wax a wax, moom mbir mi mi ngi fii ci Sénégal, loo mën a wax mi ngi ci nit ñi, loo mën a wax nit ñaa ngi ciy feebar. Kon nag li nga xamante ne mooy suñu wareef ñun ñëpp mooy nañu fexe nu fi jógee premièrement. Bu nu fi jógee ba pare nag, ku mu neex nga taxaw nga ni ah, français yee ko fi indi, wala tubaab yee ko fi indi, wala dañ ñoo bëgg a vacciner, wala dañ ñoo bëgg a nang. Mais en ce moment ci moom nañu fexe nu fi feebar bi jógee. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla, nii muy def bitim réew, bu ko defee fii suñu réew moom daanaka ñu jeex nag. Kon nag nañu fexe nu fi feebar bi jógee. Ni mu fiy jógee nag mooy ñu àndandoo takku ñun ñëpp, rawatina ñun ñi nekk ci dëkk yi nga xamante ni ñoom la ñuy waxee dëkki kaw, ñu bañ noo bañ a maanaam bañ noo bañ a kii ci xeex bi, maanaam ñu nekk nit ñoo xamante ni dañuy wane suñu fulla ak suñu fayda ci xeex bi, ci moytuloo nit ñi gravité bi nga xamante ni moo nekk suñu kanam, di moytuloo nit ñi li nga xamante ni xañ na bu ñu ko defee feebar bi mën naa yegg si seen kaw. Te loolu nag mbir la moo xamante ni yow da nga cee am wàll, man dama cee am wàll, keneen da cee am wàll. Kon nag nañu fexe bu baax a baax a baax def loolu ba mën a jële fii feebar bi, jële ko waxuma la fii ci Sénégal, mais jële ko partout dans le monde. Kon nag ñoo ngi koy ñaan ñëpp, te ñun ñëpp ay citoyen lañ, te citoyen li ko war mooy la nga xamante ni mooy aar askanam, la nga xamante ni mooy ñoŋal aw nekkinam, la nga xamante ni mooy yokku dundinam ci bànneex ak lépp mu def ko. Te loolu wareef la ci ñëpp, na ko ñëpp def. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.